Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca daara ju kaw ji ca Bambey doon université Alioune Diop. Ndongo yi naka ne ay jafe-jafe dëgg la ñu dund ci seen wàllu ko nekkee nag njàng ma. Ab ndaje jot taskatu xibaar lañ jot a amal, dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Bu dee Hizbut Tarqiyyah foofee nag, ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di waa Free ñoo leen jàppale rek ci wàllu ko njàng mi nga xam ne kon moom la ñu fay amal. Lu jëm nag ci wàllu ko taxawaay boo xam ne kon amal nañu ko ca ndaje mu fésal nañu ko, dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Fédération Nourou Salam tey mooy 12 fan di bés bi nga xam ne kon ci lay sargal ñi mu jàpp ne ñoo gën a ràññee ko ci seen wàllu ay yëngu ci li nga xam ne kon moom moo di gox bi. Loole nag mu doon cérémonie remise boo xam ne kon ay raaya ak lijaasa la ñu koy amal ni ki tey ji kon la ñu koy amal. Dinañ ci dikk gën koo yaatal moom itam ci biir jotaay ak xibaar yi. Danañu wax ci wàllum politique ak Alassane Niang, kenn la ku ne samp na ndëndëm ngir laaj baatu askan wi 24 fan ci weeru février 2024. Moom nag ñaari fan def na ko Touba ngir wër leen ci ay gox goxaa, waxtaan ak ñenn ci askan wi, ay yéeneem ak taxawaayam dana ko fësal ci biir jotaay ak xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës netu suñu dikkee ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi. Yéen askan wi ci déglu bi, rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey ji la aljuma di 12 fan ci weeru tubaab di weeru mai atum 2023, 21 fan ci weeru wolof di kori ci atum 1444 ci gàddaay gi. Rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. 103.5 la ci bande FM bi. Bu dee internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Télévision bi tam bu ngeen defee UCAB TV live ci YouTube da ngeen ñu fa mën a teewlu xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi, ni leen ko waxe woon, dañu koy doore ak lu soxal njàng ak njàngale. Daara ju kawe ja ca Bambey doon université Alioune Diop, ndongo ya fa ne ne ay jafe-jafe dëgg la ñuy dund. Daanaka nag xamuñu lu nuy jàng. Lay sabab sa rek mooy jafe-jafe yoo xam ne ko ñu ngi koy dund, moo xam ca wàllu lekk ga ñuy lekk, rang bu metti ba nga xam ne ko moom la ñu dëkkee, ak leneen ci ay jafe-jafe yoo xam ne kon moom la ñu gàlloo ab diir a ngi nii. Loolu nag ñu ngi ko xam ne ci seen janook taskatu xibaar yi doon nañu ko amal ngir rek gaaral fa mboolem li nga xam ne kon moom moo di seen ay ñuggi ñuggi xol ak seen i jafe-jafe. Mansour Mbaye kenn la ci ndongo ya nekk foofee, nekk rek ci troisième année, moom moo yoroon kàddu kon ndongo ya lu jëm ci jafe-jafe yi ak itam woote boobu ñu woote woon, lan mooy sabab sa leeral yam ca def. Mansour Mbaye, ñu àndoo teewlu ko.
Maa ngi wuyu ci turu Mansour Mbaye, di étudiant ci ñetteelu année fii ci daara ju kawe ji nga xamante ni mooy Université Alioune Diop de Bambey. Tey dañoo woon askan bi woo ngir leeral mbir, ngir leeral ci suñu ñëw jàng si, waaye xamal leen ni carrément seen i doom yi ngeen bàyyi fii ci Bambey, yi ñëw ci Bambey, nekkuñu ci ay conditions yu baax. Ndax itam li nga xamante ni mooy campus 1, mooy campus bi nga xam fa la ñuy jàngee. Campus bi ñu toll ci université bi ñun lu ëpp 10,000 ci ay ndaw, ay ñàngaan di fi jàng si. Campus boobu nga xam ne fa la ñuy jàngee, restaurant bi fa gën a mag bu fa nekk te xalaat leen kon rang yu métti yooyu nekk fa. Étudiants yi dañuy rang rang yu gudd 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 ba ñu si bëri di daanu, ñenn ñi sax duñu mën a ñoon. Mooy li nga xamante ni mooy effectivité wala par exemple mooy li nga xamante ni yaay booy papa bu guddi jotee boo demee ci campus 1, infirmerie dañuy mujjee di ne gars dañ koy mujjee gàddu di dox ak moom ba campus 2 wala di jéem a dox ak moom seen infirmerie. Loolu beneen la. Beneen bi nga xam mooy si wàllum sécurité bi ñu soog a toog, ñëw dañ gisante kilifa yi ne leen carrément université kat fi mu nekk dafa xaw àlle, suñu sañoon foofu kat ngeen def fa ay grilles ci fenêtre yi ngir kat police de sécurité. Ñuy naan waaw déet, waaw déet, ba yàggul ci jamono yi weer wi ñu weesu muy weeru mars, ay samba boy dugg ci néegu jigéen ñi fekk la ñu tëdd. Heureusement Yàlla ci jàpp ba mu jël fa ay téléphone rek, waaye yaay mënoon na gën a ñaaw, papa mënoon na gën a ñaaw. Boobu ba tey ñu topp ci autorités yi lu ëpp 7 weer ñuy waxtaan ak ñoom, lu ëpp 7 weer ñuy wax, waaye nangu ñu déglu. Boobu ba tey ñu topp ci négocier di négocier di négocier, ca la ñu nag ne ñii ñuy waxal ne kat bëgguñoo déglu. Moo tax ñu ne nañu ñëw dellu si yéen seen suñuy waajur, wax leen li fi xew, ndax autorité kat yi ñu ko sékkal taluñu ñu. Boobu ba tey lépp 2 weer ñuy waxtaan ak ñoom, di sàkku ci ñoom ay toogaay ak fi jiitu muy suñu directeur Moustapha Guèye. Taluñu, mu ngi ci dëkk bi di politique.
Te dañ koo dénk ndaw ñi, dañ koo dénk étudiants yi. Ñu koy woo ngir mu ñëw régler problème étudiants yi. Teguñu ko ngir lenn. Barki démb la Dakar livré ay pavillon, plus de ay restaurant, plus de 5000 places, 50,000 places. Te waa COUD si boppam ñoo toog ba xam ni carrément étudiants yi soxla nañ ko. Waaye ñun en retour ñu ñoo dellu di ko sàkku ci suñu autorité, mënuñu ko defal. Xeex bi nag xeex buy jëm kanam la, ndax wolof dafay wax naan mbéjum kanam borom rek moo ko mën a fajal boppam. Tàmbali nañ ci ba ñuy soog a tàmbali, dañoo décréter 24 heures de JSC, maanaam bis boo xamante ni da ngay lekk te doo fay dara, ngir impacter leen financièrement ci li ñuy def, ngir kat wax leen ni carrément xeex bi kat mu ngi sori. Nangu ñu jël, ñu def 48 heures, nangu ñu jël, ñu def 72 heures, nangu ñu jël, 3 fan nangu ñu jël. Ñu dem ba ci ba ñu soree, ñu def 5 fan, waaye 5 fan ba tey autorités yi nangu ñu def benn démarche. Waaye ñu dem ba ci biir ay kilifa ci ñoom, ay papa ñëw waxtaan ak ñun, ñaan ñu, ñu leen comme que loolu am na kat, dinañ leen may suspendre li nga xam moo nekk suñu waxtaan ak suñu publication yi ñu doon def. Ñu toog di leen déglu, waaye boobu ba tey autorité bi nanguñu sax toog ak ñun, waxtaan ak ñun ci problème yi. Ñu ne nag comme que def nañ loolu boobu ba tey nangul, léegi nag dañuy ji continuer combat bi. Fañ jëm nag leer na, ci fan yi di ñëw danañ waxtaan ak suñuy kilifa ñi nga xamante ni ñoo gérer wàllum jàng bi, ndax itam kat biir xel saako bu deful dara du taxaw. Moom dañ waxtaan ak ñoom ngir kat ñu jëm ci waxtaan ak ñoom ngir ñu régler benn yoon problème yi. Buñ ko deful, dañ déposer préavis de grève, def benn marche, mooy doxaani ñaxtu. Buñ ci jógee nag, buñ tey defuñu si dara, incha Allah dañ wàcc nag jàmbaarante ñoom ci tali bi. Comme que dafa mel ni suñu autorité ñun loolu lañ xam, gatsa gatsa lañ xam, dañ wàcc ñoom ci tali bi. Depuis bi nga xamante ni dañu mettre en place, à commencer par li nga xamante ni mooy UFR Écomuge au mois de ngir rek bëgg jàmm, parce que ñeneen ña fa daan nekk un mois nga daan def 2 weer nga dem décréter grève. Waaye ñun dañu ne nañu jiital waxtaan ci lépp lu ñuy def, tàmbali ci ay waxtaan, gisante ak directeur, waxtaan ak ñoom ñëpp. Waaye waxtaan yooyu kat da ngeen di fàtte leen dara dara, benn loi tënkuñu, terewuñu ñun suñu bopp ñu toog àndandoo. Ñii bañ leen tegee en place mu UFR Écomuge SATIC sama tàcc, bu ñu booloo suñu doole dañuy gën a am doole. Moo tax ñu ne nañu booloo autour benn ci benn leen li nga xam mooy structure, muy la coordination des amicales. Ci la ñu booloo di ànd di liggéey ak ñoom. Te directeur bi nga xam ne moom la ñuy waxal yàgg nañu recevoir ci loolu, musul am problème loolu. Bañ ne ko bu ñëwee ba booloo ba demoon teg, dafa ñu ne voilà, lii laa doon xaar ngir mën a régler benn yoon les problèmes yëpp, ndax ñetti amicale ñoo fi am 3 mois mu bañ a recevoir gars yi, bañ a liggéey. Depuis 2 weer ñu ngi nii ñu koy sàkku ngir toog ak moom ngir mu régler problème yi nga xamante ni moom ci boppam moo ne mën na ko def, waaye boobu ba tey gis nañu carrément defu ci dara.
Mansour Mbaye doon wax ci turu kon ndongo yi nekk ca UADB, Université Alioune Diop bu Bambey, ak jafe-jafe yu moom la ñuy dund foofe ci daara ju kawe ji. Wàllu njàng ak njàngale sax duñu ko sori ci centre de formation technique et professionnelle bi nga xam ne ko moom la ñu duppee Daaru Alimul Xabir ba nekk ca daara Hizbut Tarqiyyah. Loolu nag ci lëkkaloo ak waa Free la ko Hizbut Tarqiyyah dalloo, inauguré nanu ko, mu doon lu jëm ci wàllu njàng moo xam ne ak tàggetuk ndaw ñi nekk ci dëkk bi. Loole nag lañu ci jublu. Loole nag di taxawaay boo xam ne kon Free def nañu ko ca ci jotaay bu amal nañu ko ca. Mamadou Mbeng mi nga xam ne mooy directeur général bu Free maa nga woon ca wàllu ko jotaay boobee. Lu jëm ci lëkkaloo gu dox na ci seen diggante ak ñi nga xam ne ko ñoo di waa Hizbut Tarqiyyah ak yéene ju am nañu ko ci la mu ca fésal. Mamadou Mbeng, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Boo xoolee, amoon nañ directeur technique bu tuddoon Moustapha Yacine, boo xam ne ñu bokkoon ci communauté Hizbut Tarqiyyah, yàgg na lool. Dafa mos ñu soññ pour ñu renforcer suñu réseau fii ci Touba. Moo tax sëñ Youssou bu ñu invité fii, dañ ci am mbégte, ndax ñun Touba, si Touba lañ bokk. Boo xoolee luñ jot a def si réseau bi rek, man na téeméer ak juróom ñaata 50, 150, 150 site antenne yoo xam ne ñu ngi ko def fii ci Touba. Amul benn dëkk, amul benn gox bu ko am fii ci Sénégal boo xam ne def nañ fa plus de 150 antennes. Mu nekk antenne yoo xam ne dafa nekk antenne 4G. Fii ci Mbacké aussi ñoo ngi fa am benn data center boo xam ne data center bu moderne la, mais dañ ko gën a renforcer incha Allah avec le temps. Tey nag ñu ñëw aussi, dégg mu nekk délégation bu forte, ay bus ñoo bëggoon ñëw, ah dañ ne yéen ñëpp nag xëju leen foofu, def leen nag, ah tey du màggal, waaye am na lu ñu war a màggal. Moo tax ñun ñu ñëw ànd ak directeur yu bëri, ànd ak personnel bu bëri pour ñëw feddali kóllëre bu ñu am ak Hizbut Tarqiyyah, parce que yàgg nañoo liggéey te yaakaar naa ne suñu ambition weesu na fuuf fuñ toll nii, te incha Allahu rabbi dinañ continuer di wéyal liggéey boobu. Ba ma waxee loolu ba pare, dama ne Free ak Touba yàgg na lool, te ñun suñu ambition mooy renforcer réseau bi, renforcer digitalisation bi, mais également renforcer bien-être population. Te xam nañ ne ñun dañu am benn programme bu ñu tuddee Jàng ak Free, mu nekk programme boo xam ne RSE la, programme responsabilité sociale d'entreprise. Donc tey dañu am mbégte ñëw di inaugurer benn salle boo xam ne dañ équipé foofu avec ay ordinateur ak aussi lien internet boo xam ne mi ngi fi woon depuis. Donc loolu suñ cër la, buñ ko defee war nañ ko def, buñ ko deful war nañ ko def, ndax Touba daf ñu ñor te Touba daf ñu dellu njukkal. Buñ xoolee tey suñu part de marché, maanaam nombre de clients yu ñu am fii ci Touba, amuñu ko feneen. Waa Touba ni ñu bëggee, amul beneen gox bu ñu bëggee noonu fii ci Sénégal. Te nu ñu waa Touba bëggee, noonu lañ bëggee ñu nit waa Touba. Moo tax suñ programme du yem fii. Am nañ yeneen programme yoo xam ne si ay fibre optique la, maanaam mu nekk réseau boo xam ne dañ koy indi si kër yëpp. Boobu programme bëgg nañ ko taxawal fii si Touba. Incha Allah dinañ door ak suñu partenaires yi benn étude boo xam ne dinañu wax fan lañ gën a soxlaa internet si kër. Bu ñu xamee fan lañ gën a soxlaa internet si kër nag, ñu soog a def programme de déploiement boobu ñu tuddee fibre optique. Bu ñu defee programme boobu nag, dafa am leneen lu muy àndal, maanaam wax na léegi sëñ Youssou lu ñu naan digital center, mu nekk centre boo xam ne dafay am fibre optique, am réseau bu ko wër, nit ñi mun a ñëw di connecté wu si wifi. Ba pare ñu rax si dolli dina am aussi yeneen service yoo xam ne dañ ko fi rajouté, parce que télécom defuñu ko rek pour woote ak pour envoyer WhatsApp. Télécom mun na jëriñ médecine, télécom mun na jëriñ éducation, télécom lu mun na jëriñ bëri na lool. Donc incha Allahu rabbi ak waa Hizbut Tarqiyyah nañ liggéey si benn programme boo xam ne dañ mun a renforcer suñu digitalisation fii si Touba. Boo xoolee ñun, amul benn événement religieux boo xam ne xew na fii Touba te yokkuñu suñu réseau. Am na réseau yu am problème, mais du dégg mukk ne réseau Free am na problème, parce que ay millions yu nit ñoo ñëw Touba. Noonu ñu amee njaxlaf boobu ak fas-fas boobu, noonu lañ bugg a def ibadan daayman sur tous les secteurs, mu nekk secteur éducation, mu nekk secteur boo xam ne aussi juste pour pouvoir faire des affaires, mu nekk yeneen secteurs yoo xam ne c'est pour le B2B. Dañ bëgg a vraiment accompagner Touba à être une ville moderne, mais également une ville boo xam ne day enraciné sur la foi, la religion, comme ni ko Sëñ Touba digle woon. Donc loolu daal moo doon suñu taxawaay fii, di leen gërëm, di leen sant, di sant waa Touba, di sant nag Sëñ Mountakha ak bépp sëriñ bu nekk fii ci Touba, di sant waa Hizbut Tarqiyyah, di leen gërëm ba pare di leen wax ne ñun ay Baay Faal lañ. Dama ko yàgg wax, ñun ay Baay Faal lañ, dañ ñëw rek pour liggéeyal aussi, dañ ñëw rek pour liggéeyal Touba. Noonu nekkee Baay Faal fépp ci Sénégal, Touba moo ci gën a raw. Incha Allahu rabbi, lu nekk ci kanam rawul bët.
Loolu doon kaddu yi Mamadou Mbengue mi directeur général bu Free bi nga xam ne kon nañ ci lëkkaloo waa Hizbut Tarqiyyah lañ doon inauguré màkkaan moomee doon bërëb bu wàllu ko tàggeetu ci wàllu xam-xam yu xarala yi kon lañu ko jagleel. Serigne Youssou Diop mi kilifa ak Hizbut Tarqiyyah am na ca lool mbégte, dellusiwaat na ci lëkkaloo gu am ci diggante ñaari kuréel yi doon Hizbut Tarqiyyah ak waa Free. Kaddu yi fesal na ko fa ba tey ci micro Moustapha Ndiaye, ñu teewlu ko.
Ñu ngi nuyu suñu gan yi di délégation bu Free Sénégal, nga xam ne suñu partenaire la ñu yàgg liggéeyandoo. Ñu ñëw itam ànd ab liggéey boo xam ne dafa mel ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax Touba mooy ñaareelu dëkk ci wàllu mbooloo ak ñi fi yeewoo ci Sénégal. Touba it di dëkkub xam-xam, ñu bare mën nañ ko umpale, waaye Touba, borom Touba bi mu koy sanc daf ko def muy dëkkub xam-xam. Xam-xam nag ku ko wax tey jii xam ne digital faw mu dugg, ndax àdduna bi tey jii frontière amatul, diggante dëkk ak moromam amatul barrière. Xam-xam it buñ koy wax, xam-xam bu am njëriñ moo tax ñuy wax, ndax Touba alquran ak ulumu diin mooy xam-xamu diine moo jiitu, waaye tey jii bépp xam-xam bu am njëriñ rek Serigne Touba soññe na ci. Li am solo rek na doon loo xam ne day dimbali nit ki ci mu xam boppam, dimbali nit ki mu sàmm ndonoom, dimbali nit ki mu bañ a doon koo xam ne day soppiku bay roy loo xam ne daf koy lor ci àdduna wala mu koy lor ci àllaaxira. Ñuy sant nag direction Free, ndax tey jii Hizbut Tarqiyyah bi mu créé li nga xam ne mooy centre de formation professionnelle, technique et professionnelle, di ci liggéey ak ay partenaires am, daf ko song ak pëstéef ak yitte joo xam ne bu doon sagoom xam ne yitte ji fi mu toll ci waa Touba ak ndawi Touba dañoo soxloo ay centre de formation professionnelle. Ñu jóg nag di ci xeex. Léegi kon bu Free ñëwee ànd ak ñun, indi ñu équipement boo xam ne dafa jëm ci centre boobu, mënuñu lu dul rafetlu ko, sant leen, dalal leen, feeñal suñu mbégte, tàllalaat leen loxo, ñu xam ne amaat na yeneen défi yu ne suñu kanam. Ndax tey jii ñun centre bi dinañ ko gis léegi ni yu bari lañ ci bëgg a def ci Touba, ndax la demande est très forte. Nit ñi, xale yi soxla nañ ko, te it alxuraan ku mu jiitu ci sa dënn, leneen lu ñu la indil lu yomb lay doon ci yow. Donc tey jii boo gisoon recensement yi, peut-être ñu xool gis la population scolaire de Touba, da ngay daal di gis ne dañoo élider complètement, maanaam boolewuñ ci ñi nga xam ne mooy nitu daara. Te nitu daara niveau la boo xamante ne mokkal alxuraan soo ko doon jox, jox ko niveau licence ba noppi door a àggal ak moom leneen loo ciy tegaat, ndax loolu moo gën a jafe li ci topp. Kon nañu ubbi suñu xol, gën a tàllalante loxo, jàppale waa Touba, te xam ne jàppale Touba mooy jàppale Sénégal. Ndax dëkk bi nga xam ne ndaw yi, boo xoolee ndaw yi fi yeewoo, xool tamit ni ñu bëggee xam-xam ak ni Sëñ Touba sonnee ci dëkk bi, mu doon dëkkub xam-xam ak dëkk boo xam ne dëkk bu yar la. Kon tey jii bu Hizbut Tarqiyyah songee combat bi, Free ñëw tàllal ñu loxo, dinañ leen sant, dinañ leen tàllalaat loxo, ne leen nañu songaat défi yi ci kanam. Mooy lépp lu mu war a àndal ci dispositif matériel nañ ko def, lépp luy tax ñu ñoŋal tamit données yi, protéger ko, sàmm ko, aar ko, ñu def ko. Kon lii daal moo doonoon samay kàddu, di sant bu baax, tey soññaat sama équipe yi nga xam ne ñoo ànd, ñu xam ne ñun suñu diggante Serigne Touba engagement la, jaayante ngir tamit li ko ñoroon ci dëkk bi, ñu fexe ba loolu rek doon li nga xam ne moom mooy dem di dem.
Ngeen di ñu topp ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir, 14 heures di 2 waxtu 49 simili boote ci kawam ñu wéyee di.
Rajo 103.5.
UCAB FM.
Ministère bi yore lu jëm ci wàllu ko tàggatu gi, loolu nag jaare ko ci directeur de l'emploi. Ñoom nag taxaw ay jigéen toll nañ si 46 ci dëkk bi di Sebaan, ña nga ca département bu Njaareem. Foofee nag ñu ne du guléet ñuy am lu ni mel, waaye nag am nañ ci lool mbégte ci tàggat goo xam ne kon tàggat nan soxna yooyu ngir rek ñu mën a yaxanalum koom, waaye itam liggéey lu jëm ci wàllum saabu ak eau de javel. Loolu nag am nañ ca mbégte. Ñenn si ñi nga xam ne ko ñoo doon taxaw lu jëm ci wàllu tàggat googee ak jigéen ñi, la nga xam ne kon yëg nañ ko ci seen xol, seen ay kàddu ñu teelu leen.
Tey jii ñu ñëw am formation ci dëkk bu ñuy wax Sebaat. Donc amal fi benn formation ci wàllu ni ñuy defaree saabu ak eau de javel. Mu nekk formation boo xam ne ci diiru 2 fan lañ ko amal. Ñu former fi 46 femmes, maanaam 46 yu participer ci formation bi. Donc liñ jublu ci formation yi nag mooy dañu bëgg jigéen ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci dëkk bi ak yi nekk biir commune de Diourbel, ñu am activité boo xamante ne nii dinañ ko mën di def te du leen yàqal dara ci seen liggéeyu kër, du leen occuper seen temps lu bëri, ba noppi dina leen permettre ñu mën cee def petit commerce boo xam ne bu ëllëgee dinañ ci mën a am ay bénéfices yoo xam ne mën naa jur leneen ak leneen. Parce que ni ñuy defaree saabu ak ni ñuy defaree eau de javel, buñ ko wanee soxna yi rek, déjà wan nañ leen yoon, parce que dañ koy utiliser, dañuy jënd saabu di ko sangoo, di ko fóote, di ko utiliser chaque jour comme ñëpp. Mais en même temps eau de javel bi lañ koy utiliser bëri na. Kon te comme ñoom dañuy faral di nekk en groupement de femmes, kon buñ ko mënee war nañ ko mën di defaral seen bopp, di ko jaay ci seen biir groupement, bénéfice yi di duggaat ci seen bopp, ba bu ëllëgee lépp luñ ci mën a réaliser ci yeneen investissement ñu mën ko ci def. Loolu lañ ci jublu. Donc Maison de la Femme loolu mooy jubluwaayam.
Objectif am mooy fexe ba nga xam ne jigéen ñi dinañ am seen autonomie, li ñu naan autonomisation de la femme. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax ki nga xamante ne nii moo am xalaatu teg fi structure bu mel noonu, parce que dañ ko naan dégg, mais bu ñu demee ba mu ñëw ci région de Diourbel, c'est grâce à Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi du Sénégal, mu ñëw implanté ko ci Diourbel, ñu ciy liggéey ci biir commune Diourbel, mais en même temps ñuy liggéey ci commune yi wër Diourbel. Kon ñoo ngi sant jigéen ñi nga xamante ne nii am nañu seen farlu ak seen patience ak seen bëgg ba participer ci formation bi. Di sant waa dëkk bi yëpp tamit, di jiital ci sant bi ak nuyoo gi chef de village bi nga xamante ne nii tey jii dafa toog assister xool formation bi ni muy demee ci deuxième jour. Premier jour bi dañ fekk mu génn, mais deuxième jour bi ñu ñëwee moo ñu accueillir te toog na assister ko ba ba muy jeex. Kon moom tamit ñu ngi koy sant ci turu mbooloo mi yëpp.
Di wax ni rek nag kontaan nañ trop, ndaxte lii nii nga xamante nii mu ngi ci dëkk yëpp, kenn di ko def Njaareem, muy président Pape Modou Fall. Dafa amul xàjj amul set, autonomisation des femmes la wax, muy naka lay mën a taxawoo jigéen ñëpp ba kenn ku si nekk mën a wéyal boppam. Kon yaakaar naa loolu yéen am ngeen ci wàll tey, looloo tax ñu jaar fii tey pour may leen si, jox leen seen wàll ci mbir mi, muy formation bii ñu leen indil tey. Du caage ni nag saabu rek la ñuy defar, comme ni ko Ibrahima waxee léegi, formation yëpp boo nee këru jigéen ñi rek ëmb na lépp. Lépp luy formation dañ koy def foofu te laaju ci ñaar dërëm, dërëmu kenn du ko si fekk. Da ngay ñëw rek ñu taxaw la, former la, formaliser la, fexe la financer bu soobee Yàlla. Kon yaakaar naa loolu ku leen koy defal bëgg na wàññi seen coono, donte daanu dajul suuf, kenn mënul lépp tamit, waaye yaakaar naa kuy xalaat loolu di raam di la bokk, bu amee du la fi bàyyi.
Boo gisee mu xawoon a diire tuuti, xam nga dëkk yi dañoo xaw a soree, pour nga kenn ku ci nekk nga mën a wax ak moom na nga war a waxee ak moom ba ñu mën a daje, moo xawoon a diire mbir mi. Waaye gis nga ko nii moom, buñ loo leen mën a wax rek dañuy daal di teew, muy liggéey muy leneen, ñu daal di teew. Wax dëgg Yàlla, te ñoom amuñu caaxaan te ay liggéeykat lañu. Te fii nga xam ne mooy daara ji nga xam ne fii nga xam ne chaque jour ñu ngi fiy ñëw, muy kër chef de village, lépp lu ñuy def kër chef de village lañ koy def. Buñ ñëwee tamit, macha Allah, yaatal nañu, mel na li nga xamante ni moom lañ yaakaaroon si moom ba teg ko fi. Gis nañ ci lu ci kawe suñ njort, mook ñiñ fi fekk jigéen ñeeg ñëpp. Kon kontaan nañ bu baax a baax, di leen yëgal ne lii moom formation bi lu ñu am kontaante la, kontaante nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Di leen gën a masawu coono yi démb yi tamit, ndax sonn ngeen avant ngeen di ñëw, xëy na gis ngeen coono yi ngeen daj doog a egsi fii. Ñu ngi leen koy masawu bu baax a baax a baax, di gën a am ci yéen yaakaar bu baax, di rafetlu seen liggéey. Ngeen santal ñu bu baax a baax ka nga xamante ni mooy président Pape Modou Fall, ngeen santal ñu ko bu baax a baax. Kontaan nañ bu baax, am nañ ci mbégte. Mbégte bi ñu am moom mënuñu ko wax ba mu jeex. Macha Allah, kontaan nañ, kontaan nañ bépp kontaan. Jigéen ñi moom yaakaar naa ne ñii ay liggéeykat lañ avant lii. Kon ki leen ñëw indil formation bu toll nii, ñu toog gis ko, toog di ko def ba lii ba mu toll fii, yaakaar naa ne won ngeen ñu yoon wi bu baax a baax. Xëy na nekkoon nañ si yoon waaye mais gën ngeen ñoo won yoon wi, ndax ñi ay liggéeykat lañu. Ku fi toog ku ne war ngaa xam ne ñii ay liggéeykat lañu. Kon ku leen tàllal loxo, loolu dañ ci daal di sawar, macha Allah. Ndax yaakaar naa ne weer wu jot dañuy daje fii, te buñ dajee fii rek waxuñu ay téeméer junne, ay millions la ñuy wax, te kenn mësu cee am benn dërëm boo xamante ne ni njuuj njaaca nga ca, te lépp ak jub. Man moom am naa si ñoom yaakaar bu baax a baax a baax, ndax ba may àndeek ñoom ak léegi ay ati at la, te werante masta am, dara masta am. Buñ dajee duñu bëgg a tàggalikoo, ndax ku nekk namm sa moroom, ku nekk tamit da gën a bëgg sa moroom. Gis nañ fi moom wax dëgg Yàlla farlu bu baax a baax. Yow nag madame Kandji moom duñ def lu des ñaanal Yàlla rek gudd fan gu ànd ak wér ak sa équipe bi, ndax ñoom biñ egsee, macha Allah, li ñuy liggéey lépp dañ koo boole ak kaf ak ree. Wax dëgg Yàlla ñu kontaan, kontaan nañ wax dëgg Yàlla. Bernde yi nga fi indi tamit gis nañ ko, li ñu waroon si yéen tamit ñu nit xam nañ ko, waaye rek mbir mi ni mu demee rek yow comprendre nga, waaye amoon nañ yéene goo xamante ni macha Allah ñun moom daal wax dëgg Yàlla bëgg nañ daal.
Loolu doon na ñenn ci ñi nga xam ne ko ñoom lañ doon tàggat, toll nañ ci 46 ci ay jigéen ñoo xam ne kon dañ leen doon tàggat ci wàllum defarum saabu ak eau de javel. Ñi kii di directeur de l'emploi Pape Modou Fall jàppandal leen ko ci dëkk boobu di Sebane. Ñeneen ñoo xam ne xëy na tàggatu nañu ba tàmbali seenub liggéey, waaye itam ràññeeku loolu nag ni ki tey ji ñu leen di sargal. Ñi leen di sargal nag doon waa fédération Nour Salam. Serigne Modou Kéemaan Diop mooy ki nga xam ne kon moo nekk ca bopp kuréelu doon fédération boobee. Ñu ngi koy amal nag ci bésu ko màggal goo xam ne kon màggalu ko Serigne Massamba Diéry Diop mi nga xam ne kon Serigne Massamba Diéry Diop Ndaama. Loole nag di màggal goo xam ne kon tey ji jamono ji sax ña nga ca. Moo tax itam ñu jokkoo ci kii di Serigne Modou Kéemaan Diop lu jëm ci wàllu màggal googee, kañ la tàmbali, waaye itam sargal gi nga xam ne ko moom la ñuy sargal, ñi ngi ciy sargal ñan la, ak itam taxawaay bi naka la fas yéene demee. Serigne Modou Kéemaan Diop lam ca leeral, ñu teewlaat ko.
Waaw, màggal gi de sëñ Massamba Diéry Diop Ndaama ñu sama nga xam ne moo meññ sama waajuru góor, moom lañ koy defal, da ci moom di ko ñaanal, di ci fàttaliku sëñ Say, loolu moo ko waral. Ñu tàmbale ko nag en 2006, bii mooy 17e édition bi. Waaw, yàlla mi ñu xëyee ba léegi li ñuy defee ci màggal yi rek, bis yi jàng alquranul karim ak lépp lu baax rek, gan ñi ñëw, mbokk yi ñëw, wala ñu dëkk ñëw, ñu saafonte, loolu lañ dem ñu xëy léegi. Léegi xam naa ne incha Allah ci kanam tuuti muy 18 heures ci la cérémonie officielle bi commencé. Bu cérémonie bi jeexee ñu commencé ko jàng, jàng yi commencé, kuréel yeeg jàngkat yi nga xam ne si ñoo fiy teew ba keroog muy jeex rek incha Allah. Fédération daayira Nooru Salaam mooy daayira yi nga xam ne si ñoo aju ci kër gi te man ma nekk seen jëriñ, ñoo koy amal. Léegi di ci xool ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, ndax dañuy wax di leen kañ jàmbaar yi ngir jàmbaar yi mën a góorgóorlu. Loolu la. Léegi bu xëy dañuy toog nag càmbar ñi nga xam ne domaine bañ nekk ñoo ci gën a jàmbaare, gën a ci kanam, ñu fas leen ci li ñuy wax sargal, kañ leen ci ngir ñeneen ñi mën a roy ci ñoom. Ren nag ñu jëloon ci bu dee daayira yi ku mel ni Soxna May Bousso nekk présidente daayira Asaabul Janna, bu dee sëriñ daara yi ñu jël ci ku mel ni sëñ Moustapha Guèye nga xam ne mi ngi fee ci Baxdaat, bu dee femme de développement yi ñu jël ci ku mel ni Mbaytam Mabaan ak Soxna Ami Mbakke. Bu fekkente ne dañoo jël ci prévention routière nga xam ne gis nañ accident yi ni ñu bare, ñi nga xam ne ñoo ci liggéey, ñu jël sëñ Modou Sall nay leer. Bu fekkee ci wàllu presse bi muy journaliste, ñu jël ci ku ñuy wax Pape Sayar Mbaye nekk ICAP. Ren ñooñu lañ ci fas yéene sargal. Waaw, sargal bi ci biir moom lañ toftal ci cérémonie officielle bi. Cérémonie officielle bi mi ngi commencé 18 heures. Jàpp nañ bu 18 heures lay commencé, 18 heures ba 19 heures. Léegi bu ci la ñu commencé sargal, xool ñi nga xam ne ñoom lañ kii, ñu woo leen, bu ñu ñëwee jox leen seen i jaay sama seen diplôme ba pare jox ay kàddu, wax li ko nga xam te mooy initiative moo waral ñu kii leen, ñu leen di sargal. Su ko defee nag daal di wéyal. Noonu lay demee. Ñu sàkku teewaay ñëpp nag, di wax ne ñëpp ñu ngi sàkku seen teewaay, góor, jigéen, mag, ndaw, ak fu waay mën a jógee rek, ndax bis bi lépp ñor nañu nag, waaye sargal bi moo ci gën a ñor ngir fekk ci ko.
Sëriñ Modou Kéemaan Diop, kàddu yi nga xam ne kon mi ngi ko ci doon yëkkati, loolee rek doon kon sargal goo xam ne kon tey jii lañu koy amal. Ñu leen di ndokkelaat ci leen sant tam ci sunu jëmm ji xeebu ji nga xam ne kon boole nañ leen ci loolee ñu fas yéene amal niki tey, incha Allah dana nu ci dellusiwaat. Mbokk yéen a ngi ñu topp ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi ñu wax ci wàllum politique. Alassane Niang moom kenn la ci ñi samp seen dën ne dañoo bëgg a laaj baatu askan wi 24 fan ci weeru février atum 2000, 25 fan ci weeru février atum 2024. Loole nag tax muy wër réew mi. Mi ngi woon ci dëkk bu sell bi Touba, def na fi 2 fan. Moom Alassane Niang, lan moo doon ay tànkam? Waaye itam àdduna ca dellusiwaat tam ci lenn ci ay waxtaan yoo xam ne kon jamono ji lëmbe na réew mi, lu ci mel ne waxtaan wi njiitu réew mi woote, mbiru amnistie bi ñu ngi koy tudd, lenn ci candidat yu ñu jàpp ne sax dañ leen di jéem a galgal ak gàllankoor. Loole yépp jot na caa àddu. Alassane Niang, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Dañu ñëw tey depuis démb Touba, ñëw nemmeeku ñi nga xamante ñoom ñooy suñuy militant, ñëw ñi xool suñuy militant biir Touba, ñoo xool ñi nga xamante ne tamit ñooy suñu kilifa diine yi, ndax suñu parti depuis le 25 février 2024 dafa def congrès d'investiture. Suñu délégué yi wóoluñu ñu doon liggéey boobu nag nekk liggéey bu am solo, te liggéey boobu boo si nekkee da ngay dem nga yëglu. Loolu moo tax ñu ñëw rencontrer kilifa diine yi, vraiment ñu rencontrer kilifa diine yi nekk Touba yëpp, waxtaan ak ñoom, wan leen li nga xamante ne moom mooy suñu gis-gis ak li nga xamante ne moom la ñuy yéene citoyens sénégalais yi ak suñu réew. Ñu dem gis tamit Li nga xamante ne moom la askanu Sénégal di dund ci localité yi fii ci biir Touba, dem nemmeeku leen ndax ñu mën a boole loolu ci suñuy liggéey. Loolu nag moo ñu tax a jóg, moo tax ñu ñëw fii. Te bu ñu fi jógee, parewuñu liggéey bi, dinañu am yeneen waxtaan yu ñuy amal ak yeneen kilifa, ñuy kilifa caada ak kilifa diine. Bu ñu jógee foofu dem nag mun a eggale liggéey bi. Bu ñu gisee ñun ni ñu tëralee suñu liggéey, bu ñu depuis ndorteelu Jiital Wareef, le devoir en mouvement, nga xam ne mooy suñu parti, biñ ko dooree ba léegi dafa am benn liggéey bu am solo bu ñu tënk ci ay kayit. Liggéey boobu nag ñun dañ ko bëgg a eggaleel suñu bopp, te gëm nañu ne bu ñu toppee ci ginnaaw benn coalition, li nga xam ne moom la ñu bëgg pour Sénégal ak bëgg ko askanu Sénégal, mën nañ ko bañ a am. Loolu moo tax ñun ñooy créer suñu propre coalition ndax ñu mën a demal suñu bopp ci li nga xam ne moom mooy élection yi. Ñun lépp lu ñuy def dañ koy teg ci kaw ay principe, maanaam dañuy jiital li nga xam ne moom mooy dëgg ak li nga xam ne moom mooy yoon. Jaay doole bi ci réew mi, donte Sénégal dafa war a doon état de droit, donte jàpp nañ ni état de droit moom moo taxawal li nga xamante ne moom mooy doxalinu réew mi, waaye dañoo gis ni am na ñenn ñoo xam ne dañ leen a singali, topp leen ba loolu xaw a faussé li nga xam ne moom mooy le jeu politique dans notre pays. Donc li nga xamante ne mi ngi xew ci biir réew mi nekk lu ñuy rafetlu. Daanaka sax bokk na ci bi ñu ñëwee Touba, dugg nañ ci kilifa diine yi, ñaan leen ndax réew bi mën a am jàmm, ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo sëngal langue politique bi, ñu dalal seen i xel, delloo seen i xel, ndax réew li koy doxal mooy jàmm ba pare. Jàmm fu mu amul, dara mënu fa am, koom-koom du fa am, yokkute mënu fa am. Donc dialogue bi nga xamante ne président de la République mi ngi koy woote, bu nekkee amul benn poroxndool bu ci dugg, jàpp naa ne war nañ ci mën a dem déglu. Waaye bu ci dem tamit dafa am ay conditions yu ñu ci demee, dafa am ay points yoo xamante ne points yooyu dama bëgg Sénégal yi xam ko, mu doon lu leer. Ñun loolu mooy suñu position. Li nga xam ne moom mooy troisième mandat, dialogue bi bu ko indee dañ ko war a clarifier ne président Macky Sall amul droit troisième mandat. Yooyu dafa doon ay ponk ñun buñ ci naree dugg, ay conditions ñuy indi. Bi ci jiitu mooy troisième mandat moom amul, kenn du ko wax. Leneen li nga xamante ne ñun bëgg nañ ko indi ci dialogue bi, moo tax ñu ci dem par le principe, mooy naka la ñuy ekkatee justice, maanaam yoonu réew mi defaraat ko. Xam nga boo defaree yoonu réew bi, loolu mooy éviter suba nit taxaw di la jaay doole. Loolu mooy éviter nit jël doole nguur bi, li nga xamante ne moom mooy force de sécurité de défense yi, di ko exercer contre ñeneen ñi nga xam. Dialogue bi dafa war a mën a traiter toutes ces questions. Loolu moo tax gëm nañu ne war nañu dem ci dialogue bi sur le principe, waaye bu ñu ci dem tamit conditions yooyu moom dañ koy teg, maanaam troisième mandat moom kenn du ko wax ci réew mi. Parce que bu ñuy dégg ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax démb ne ba ñu def réforme constitutionnelle bi dafa bokkoon ci lu tax ñu koy def, bu ñu waxati waxu troisième mandat réew mi, ñooñu ngay dégg tey ñuy naan non non, léegi deuxième quinquennat la ñuy wax. Kon loolu da ngeen di gis ni nekkul loo xamante ne lu jaadu la, parce que yëpp sa askan mënul weesu en 2016 nga wax li nga wax, tey nga ñëw taxaw naan finalement dañuy wax deuxième quinquennat wala premier septennat bi mënul kii. Donc ñun bu ñu dugg ci dialogue, point boobu dañ koy teg mu leer nañ ne leen troisième mandat moom kenn mënu ko fi wax. Yeneen point yi nga xamante ne am na solo muy ay réformes institutionnelles, ay réformes démocratiques, li nga xamante ne moom la protocole additionnel de la CEDEAO wax, ñu dëggal ko, indi ko suñu biir réew, de sorte que ki nga xamante ne moom moo am sañ-sañu jóg, moo xam madame Massamba la, moo xam Mademba la, ñu jox ko possibilité mu mun nañoo bokk ci élection yi, de manière à ce que ku ci nekk mën a avancer ci liggéey bi. Amnistie beeg ak loi L29 L30 bi, damay jàpp ni loolu su nekkee dañuy favoriser ñenn ñi parce que ay calcul politique dafa am, ànduñu ci. Parce que réew mi dafa am loo xamante ne il faut ñu bàyyi ci xel, mooy waruñu am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ñaata sénégalais tey ñoo nekk ci prison yi, wala ñoo xam dañ leen condamné? Am na ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci prison yi fekk defuñu lenn lu dul wax seen i xalaat. Waaw, léegi bu ñu bàyyee ñoom ñëpp, tànn ñaar ñoo xamante ne ñu ne dañ leen di indil amnistie pour ngeen mën a bokk élection parce que am na ay calcul politique, loolu mënuñu ko nangu, mënuñu nangu loolu. Moo tax ñun ñu jàpp ne sur le principe amnistie donte dafa doon loo xamante ne dañ ko dugal ci dispositif juridique u Sénégal ak judiciaire u Sénégal pour di régler de façon pacifiée yenn yi nga xamante ne moom mooy ay crime ak délit yi nga xamante ne mën na am ci biir réew, parce que forme de règlement la. Donte loolu lu baax la, waaye bu ñu ko jëlee yemale ko ci benn wala ñaari nit, dafa am ay soubassement politique, loolu mënuñ ci ànd. Loolu moo tax ñun dialogue politique bu ñu ci dem tamit dafa am question yoo xamante ne duñ ko nangu, amnistie bi duñ ko nangu.
Loolu doon kàddu yi Alassane Niang, kenn la si ñi samp seen ndënd di laaj baatu réew mi. Loole nag mu doon kàddu yi mi ngi ko doon yëkkati ci wër ak ngan goo xam ne kon doon na ko amal ci dëkk bu sell bi di Touba. 2 fan def na ko fi, moom Alassane Niang, wax ci poñ yu bëri, bokk na ci noone ngeen ko déggee lu jëm ci wàllu ko waxtaan wi nga xam ne kon njiitu réew mi ma ngi koy woote, waaye tam leneen ci ay poñ bokk na ca lu jëm ci amnistie bi ak yeneen taxawaay yoo xam ne moom nag kooke di Alassane Niang jot na ko ca àddu. Jot ngeen ko teewlu kon ci biir jotaay ak xibaar yi. Mbokk yi, ngeen ni ñu topp ba tey ci 103.5, geneen ngan goo xam ne kon ca la ñuy wax, muy nganu Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Démb ma nga yendu ca Ndoyeen, mu doon ngan gu at mu jot da koy def foofee nag. Ñi nga xam ne ko ñoom ñooy kilifay gox ba am nañ ca lool mbégte ci ñëw gi nga xam ne ko Serigne Mame Mor ñëw na ko fa, waaye itam bég itam lool ci liggéey bi nga xam ne kon mi ngi koy def ci réew mi, rawatina ci wàll wi nga xam ne kon moo soxal njàng ak njàngale. Ci noonee rek ki nga xam ne kon moom moo di jaraafi dëkk ba di maire ba, moom nag jot na ca yëkkati ay kàddu rafetlu li nga xam ne kon mooy taxawaay Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ci lu jëm ci wàllug njàng ak njàngale ak ci réew mi. Ngan gi nga xam ne am na ko fa itam, loole itam jot nañu ko ca àddu ci taxawaay bi nga xam ne kon moom sëriñ bi def na ko ci lu jëm ci wàll wu ni mel. Maire bu Ndoyeen ci jotaay bu jot nañu ko fa amal, fésal li nga xam ne kon moom moo di kàdduy mbégte yee jëm ci nganu ko Sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke. Maire Ndoyeen la ñuy àndandoo teewlu kàddu yi nga xam ne kon ci ngan googee ñu doon amal ca Ndoyeen yëkkati na ko fa, ñu teewlu ko.
Ngan goo xam ne ni sëñ Mamor Mourtala da koy def at mu jot ci Ndoyeen, ñëw nemmeeku sëñ Xaadim, mais aussi nemmeeku liggéey bi xam ne waajuram bu tedd wa sëñ Mourtala Mbacke moom moo ko tàmbali woon fii ci Ndoyeen. Muy liggéey boo xam ne nii am na jeexantal bu baax a baax ci dëkk bi, ndax dama koy faral di wax, képp ku am seetlu xam nga ne Ndoyeen de bis bi fii sëñ Mourtala Mbacke tàmbalee ñëw, ci leen gis na am na changement bu mag a mag boo xam ne ni am na Ndoyeen, ndax nii dëkk bi mel ay jamono, ñu bëri ku leen waxoon ne dëkk bi dana agsi fii, yaakaar naa ne duñ ko gëm. Mais gis nañ ne de depuis bi sëñ Mourtala Mbacke mu tedd mi di fanaanee, boobu dafa am benn jeexantal bu baax boo xam ne am na ko ci dëkk bi. Ba boobaak léegi yaakaar naa ku xool Ndoyeen xam na bis bu nekk day gën a yokk. Kon nag loolu dañ ci sant bu baax a baax a baax, di ci sant sëñ Xaadim Mbàkke bu baax a baax a baax ci turu chef de village bi Mangoone, El Hadji Mangoone Ndoye, ak 44 villages yi xam ne ñoo bokk ci commune bi, ak conseillers municipaux yi xam ne yëpp ñoo seq liggéey bi ci commune bi. Kon sëñ bi ñu ngi lay dalal ak jàmm, di la dalal, di wax ne am nañ mbégte bu baax a baax, ndax yow fierté yoonu murid nga, mais aussi fierté l'islam bi nga, ndax jéego yi ngay dox ci yoonu murid, mais aussi yi ngay dox ci l'islam, du ci Sénégal gi nga ko yemale, mais ci àdduna bi yëpp la. Yaakaar naa képp kuy suivre la seetlu xam ne na ci àdduna bi yëpp yëpp foo ci dem, cër bi ñu jox léegi diina ji, cër bi ñu jox yoonu mu, yaakaar naa liggéey boo xam ne ni sa waajur wu tedd moo ko doon liggéey, nga ñëw liggéey boobu gën koo ñoŋal, gën ko dolli. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nga yàgg fi ba li nga yéene liggéeyal lislaam ak yoonu murid, suñu borom bàyyi la fi ba nga liggéeyal liggéey boobu. Ndax liggéey boobu kat ñun waa Ndoyeen wax yàlla dañ cee gis suñu bopp, ndax sëñ bi da koy faral di wax bu baax, ndax Ndoyeen kat toll na ay jamono amoon na tumuranke ku jàng alxuraan, mais amoon na tumuranke borom xam-xam. Mais depuis Al Azhar bi nekk fii, yaakaar naa ne lii xale yi présenté fii, gis nañ ne loolu am solo la, te bari na ñu bari ñoo xam ne fi ñu génn ci école bi, kër goo dem wax dëgg yàlla am na xale yoo xam ne nii wax dëgg yàlla léegi bu ñu waree wàccee kaamil duñ ko jëgaani. Xale yu am xam-xam ñoo xam ne àjjuma jot ñi ngi koy wax ci jumaa ji. Kon nag liggéey boobu dafa am solo lool. Ñun aussi wax dëgg yàlla commune bi, liggéey boobu aussi bi mu dikkee ñu aussi ñu amoon ci ab benn gis-gis, ndax ñun aussi depuis ñëwee ci commune bi, dañoo jëloon njàng def ko priorité. Mu nekk loo xam ne yow mi aussi yaakaar naa ne njàng bokk na ci loo xam ne sa priorité la, ndax gis nañ jéego yi ñu ci def ci maanaam ci Sénégal ak ci àdduna bi. Ndax ñu bari dañoo jàppoon ne donc école arabe da ngay jàng arabe rek pare nekk oustaz wala nga nekk imam wala njàngale ji. Mais gis na ne ni nga ci programme yi nga dugal ci njàngalem école Al Azhar bi, muy xale boo xam ne bu ci génnee kii jaar jàng jaar ca njàngum école français, jàng ca école formation professionnelle, la mu man da nga koy man, ndax da nga jàpp ne maanaam langue moom outil la bu ñu liggéey rek, mais xam-xam moom mën nañ ko jàng ci njàng yëpp. Te yaakaar naa loolu gis nañ ko, xale yi génn ci Al Azhar, ñi génn ci école de formation yi, yaakaar naa ne ñoom sax ñoo gën a outillé wu, ñoo gën a xarañ ci ñi jàng ci njàngum français. Loolu concours yi fi jàll ak yu bari wane na ko.
Loolu doon kàddu yi meeru Ndoyeen ci loolee nga xam ne kon aju na ci wàllu ko ngan gu Serigne Mamor Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko doon amal foofule ca Ndoyeen. Moom sëriñ bi jot na fa àddu waxtaan wu yaatu woo xam ne kon jot na koo séq sax ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di mbooloo mi. Di fàttali itam ne sous-préfet ma nga fa woon, waaye itam fésal fa ay kàddu, kàddu yoo xam ne nag jot na rafetlu li nga xam ne kon mooy liggéey sëriñ bi. Moom ay kàddu sous-préfet yooyu de danañu ci dellusiwaat. Kàddu Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ba muy tontu kilifa yi nga xam ne kon ñoo fa nekkoon doon fa yëkkati kàddu, moo xam maire, moo xam kilifa daaray Al Azhar ja fa nekk ak ñi nga xam ne kon mooy sous-préfet. Serigne Mamor Mbacke ay kàddoom lañ ci jukki, ñu àndoo teewlu ko ba tey ci micro Cheikh Bey ma ñu fa teewaloon.
Liggéey bi léeg-léeg it nga def ko rek parce que da nga ko war a def, waaye doo ci sawaree noonu. Yow nag nga sawar ci loolu, ndax ci tëli ba lañ la fekk nga taxaw di ñu xaar, nga dikk ànd ak ñoom. Kon nañu gërëmal bu baax say kilifa. Te it xam nañ ne yéen état ngeen nekk, du lu leen neex rek def. Waaw, bala ngeen a def rek da ngeen koo teg fu wóor. Kon soo ko defee danañ la ci sant bu baax, ndax cawarte gi nga ci àndal nga xam ne sa yëfi bopp la. Mënoon nga fee teew rek toog ba ñëw, nga ñëw toog ba ñu gis la nga dem sa yoon, waaye da ñëw fekk ci tali bi nga taxaw, xamewuñu la sax, da ngaa teg sa oto fële taxaw di ñu xaar. Kon loolu sa pas-pas la, su ak gëm-gëm la, wante tamit xam gi nga xam ne say kilifa lii ngay jëm si xam nañ ko bu baax. Ndax xale yi ngi leen di sant bu baax, sama muy xale yu jigéen yi fi def ni nga ko waxee sànq, moom làmmiñam dafa set ci anglais, bari nañu jàng sax anglais, te surtout primaire nga nekk foo xam ne yow amaguloo sax BFEM. Am na ñu nekk ci université, suñu université yii bari na fa ñoo xam ne mënuñu sax tegale ñaari baat, mais làmmiñ bi daf ci set. Ak ñi def seen discours arabe bi, xam discours arabe, ñun li ñu ci jublu, ñun damay wax toujours ne ñun jànguñu arabe, jànguñu nasaraan, jànguñu anglais, wante xam-xam lañ soxla. Kon yéen xam-xam ngeen di jàng, làkk bi ngay waxee kooku dafay jokkale. Su ngeen ko demee ci niveau bi ngeen toll, te Ndoyeen man jaaxal na ma, ndax tamit ñi doon def journal yi tamit ni ko préfet waxee, ndax université Cheikh Ahmadou Bamba ñi ngi tabax benn, am nañu rajo. Barki demee dafa ministre de communication ñëw Bambey, boobu sax so sa Ndeye Mané mi fa nekkoon di exposé. Am nañu ay fréquences yu ñu bëggaat, ndax Touba la te rajo ba ñu bare koy déglu foofu, am nañu ci internet lépp. Kon ñun bi ñuy tabax fële, boo duggee Touba, miir bu mag ba ngeen di gis ca buntu ba, bokkut ak université ba. Booba ña ngi fay tabax ñaari faculté boo xam ne benn bi communication lay doon. Te ñii ma gis buñ boobaa soxlaatu ñun, ndax communication ñun ni ñu ko gisee dafa nekk ci benn bànqaas ci diine bu ci dëgër. Yonent yi ay communicant rek lañu, dañ doon communiquer. Amul benn yonent boo xam ne lu nga wala sax amaguloo, amuloo élégance, parce que yonent mu Yàlla Moussa sax mi ngi doon ñaan Yàlla mu defal ko Aarona pour moo ko gën a am mën a am wax. Kon communication dafa bokk ci diine, dafa bokk ci àdduna. Moo tax ñun fa lañ ñu koy def. Damay wax ne sax ñun sunu éthique ak sunu déontologie sax dëgg la, ay mots la yu ñuy jëfandikoo ci ko, waaye ñun danañ ci def suñuy commentaire ba suñ ko tegee ci suñu faculté communication boobu, ku fa génn da nga nekk communicateur boo xam ne bu wér lay doon, ku ba sàmmonte ak diine ngay doon, ku sàmmonte ak la ngay def. Te loolu dafa am soxla ci communication. Communication ku ne mën na ko def, waaye defeen wa nag foofu la wax ji nekk. Kon xale yi am nañ loolu, te lii yëpp dafa firnde rek la, ndax ñii taxaw di defal ak seen exposé seen bopp ci wàllu communication te kenn jàngalu leen ko, te daanaka kon ñooñu defe naa ku leen dugaloon te yëpp seen niveau sax soreegul ci la ñuy wàllu diplôme, waaye seen niveau sa kii na ci wàllu xel ak xalaat. Kon loolu bu amee ñoom dana te ña ngay ca liggéey ba, mooy faculté yi ñu def foofu ci yoonu Touba yi, booy génn péage bi, am na fu ñu fa def UCAD mu Université Ahmadou Bamba moo fa am projet yu mag yooyu. Mu mel ne kon ni ngeen doon wax ci le préfet ak maire ci état bi Sénégal, ñi ngi leen ci ndokkeel état bi, parce que Ñun dañ noo confiance lañ am ci ñun. Mboolem bachelier yu am arabe, ñun lañ ko yónnee ci université Ahmadou Bamba, wala bokk ci lañ moom lañ ci xam, bu dul université Ahmadou Anta Diop. Ren am na lu jege ay junni yu ñu fa yónnee. Ñi ngi leen doon defal envie d'entrée bi, ñi nga xam ne ñoo inscrire Ndar ak ñi inscrire Touba ak ñi inscrire faculté bi nekk Bambey ak faculté bi nekk Dakar. Noonu lañu séddalee faculté yi. Barab bu ne dañoo seet la fa méngoo. Bu ñu leen dajalee ne ko dalal leen ba noppi nag, jox leen ay fiche, ku nekk fa nga la nga bëgg a def. Loolu moo tax ñi nga xam ne ñëpp dañoo jàngul woon nasaraan wala anglais te lu jëm ci technique wala science dañ ci dul am professeur arabe, te ñun liñ soxla xam-xam bi moo tax da ngay jàng sa diine di ko jàng ba noppi, ñi bëgg nekk ay ingénieur wala ñu bëgg nekk ay luñ mën di doon ci métier luñ bëgg, ñooñu ñëpp dañuy continuer di jàng seen diine, waaye dañuy bëgg ci nag la nga def ay spécialiste ci la ñu def.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen, di leen jaajëfal ci ànd bi yéen a ko doon ànd ak ñun. Incha Allahu rabbi, waxtaan way ñu doon amal ca Ndoyeen, danañ leen ko tegalaat lépp la nga xam ne kon jot nañu ko fa jëlee, mu xam kàddu yi kii di kilifa ak daara ja, maire, sous-préfet, kàddu Serigne Mamor yu yaatu yëpp rek. Incha Allah danañ leen ko delluwaat ci 103.5. Di sant di gërëm ñi nga xam ne kon ñoo àndoon na ko ñun ci xibaaru digg bëccëg gi. Laata ñu tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca daara ju kawe ja ca Bambey, doon université Alioune Diop. Foofee nag ndongo ya fesal seen ay jafe-jafe yi ñu ngi koy dund. Jano taskatu xibaar yi doon nañ ko amal, mboolem lu ñuy jànkuwanteel ci ab fitna ak jafe-jafe jot nañ ko caa gaaral. Jot ngeen teewlu Mansour Mbaye, nekk troisième année, mi nga xam ne ko moo yore seen kàddu, lam cee jot a leeral ci biir jotaay ak xibaar yi. Free lëkkaloog Hizbut Tarqiyyah, barabu tàggatu xale ndaw ñi lan fa doon jàppandal ci wàllu xam-xam yu xarala yi, dalloo nañ lu jëm ci wàllu barab ba ñu jëm ci taxawaay boobee sax kilifa yi la nga xam yëkkati nañ ci ay kàddu, jot nga leen a teewlu ci micro Moustapha Ndiaye ma ñu fa teewaloon. Fédération Nourou Salam, Serigne Modou Kémane Diop moo ko jiite. Tey jii ñu fas yéene sargal ñi ñu jàpp ne ñoo gën a ràññeeku ci li nga xam kon moom moo di seen ay yëngu, moo xam ci wàllu ko sëriñ daara ak tasum xibaar ak lenn ci ay yëngu. Loolu yëpp nag ni ki tey jii kon lañu ko fas yéene amal bu 20 heures jotee. Jot ngeen teewlu Serigne Modou Kémane Diop mi nga xam ne kon moo jiite kuréel googe, lam ca jot a leeral ci biir jotaay ak xibaar yi. Wax nañu itam ci wàllum politique ak Alassane Niang, kenn la si ñi samp seen dënn ne dañoo bëgg a laaj baatu askan wi 25 fan ci weeru février 2024 ak nemme ko doon amal ci dëkk bu sell bi, def na fi ñaari fan. Wax na nag ci wàllum politique ak tolluwaayam réew mi, ci wàllu ko woote waxtaan wu njiitu réew woote na ko, amnistie beek leneen ci ay ponk yoo xam ne kon jot ngeen a teewlu ay kàddu moom itam ci biir jotaay ak xibaar yi. Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada doon amalu ngan moom ca Ndoyeen démb la woon. Moom nag Serigne Mamor jot faa yëkkate ay kàddu ci li nga xam kon moom moo di wàllu liggéey bi mu ngi koy amal, muy ci wàllu ko njàng mi ak njàngale mi. Waaye itam jot ngeen teewlu kàddu yu maire ba rafetlu li nga xam ne moom di taxawaay Serigne Mamor ci kàddu yooyu sax, incha Allah danañu ko yaatalaat. Lii doonoon li fi rusoon kon mbokk yi ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5, 103.5 ngeen ko doon dégloo ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com. Waaye tam ci télévision bi tam ngeen mën nañu see seetaan, di ñu ci teewlu ci www.a2itv.net wala ñetti W wala bokk YouTube ngeen bind UCAB TV live. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu defal kenn daluk jàmm. Suñu programme day wéy, rajo bi, waxtaanu Serigne Samba yi, yeneen ci ay programme ci télé bi. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.